Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen émission Yoonu Gàmmu, ñi ci fàttaliku yo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñu mën cee jariñu. Mbokk yi, dafa am loo xam ne lu jar a bàyyi xel la, muy borom bi tabaraka wa taala bi mu bindee àddina, bind doomu aadama, wàcce ko ci suuf, daf koo xamal ne ko faw ma nattu la ci ay mbir yu bare bari. Wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat, waaye wa bashiri sabirin. Sunu borom dafa wax doomu aadama ne ko boo wàccee ci kaw suuf, faw ma nattu la, dinaa la nattu ci sa alal, yenn saa yi ma nattu la ci ay bakkan yu rot, yenn saa yi ma nattu la ci sa, dégg nga, entourage li la wër. Waaye nag muñal te xam ne ku muñ maag moom danañ dajee, te bu ñu dajee rek dana bég. Bu ko defee ñun nag, ni nga xam ni noonu la ñuy jëflante ak nattu dafa wuuteeg ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee, noonu la lislaam gisee. Ñun dañuy jàpp ne képp koo xamee ni Yàlla sunu borom teg na ko ay nattu rek, ko Yàlla mere la. Dañuy jàpp ne képp koo xam ne ay nattu bari na ci moom rek, alkuna. Dañuy jàpp ne képp koo xamee ni nattu yi tegaloo na ci kawam rek, kooku moom sayee Yàlla da koy mbugal, Yàlla da koo rëbb, maanaam wala nit moo ko def dara, wala daa tooñ wàll yi la. Mbokk yi, gis nga, nattu ci doomu aadama dafay tegtale koo xamante ni Yàlla da koo bëgg, bu ñu sukkandikoo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi nee na: man yuridillahu bihi xayran yusib minhu. Koo xam ni Yàlla namm na ci moom aw yiw, faw mu teg ko ay natt. Nattu ya nag, na mu gën a rëyee rek na ko Yàlla gën a bëggee, na mu gën a rëyee na ko Yàlla gën a bëggee. Te dañuy wax ne maanaam képp koo xamee ne sunu borom namm na ci yow ak mbaax, namm na ci yow aw yiw, namm na ci yow tawfiq ba nar laa dugal aljanna, xool say jaamu Yàlla matewu ko, say mooy Yàlla bari lool, dana la ko teg ay nattu fii ci àddina. Moo xam feebar lay doon, wala alal ju yàqu, wala njaboot goo xamee ndey tasaaroo, wala njaboot guy faatu benn par benn, wala nit ñoo xam ne dañ lay noonoo te doo xam lu tax ñu noonoo la. Ngay am naqaru xol ci nattu yooyu, di ko dékku ba say bàkkaar set wicc, nga faatu, Yàlla sa borom tabaraka wa taala yërëm la. Moo tax loolu bu mu naqari kenn. Bul nekk ci ay nattu mukk ba yaakaar ne Yàlla dalaa jéppi. Bul nekk ci ay nattu mukk ba jàpp ne maanaam da ngaa tooñ wàlli yu, wala nga nekk ci ay nattu jàpp ne Yàlla sunu borom daf lay mbugal. Dëgg la, bu la Yàlla sunu borom dee mbugal it, xamal ni daf lay mbugal ngir yërëm la ëllëg yawmal xiyaam. Kon nañu am gisin wu rafet ci nattu yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala di teg jàmm yi. La Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu waxoon te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaa mu doon ku muy baal. Képp ku Yàlla di musibaal mbaa mu nekk koo xam ne la lay teg ay nattu, xamal ni yow xaritu bi Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Te it mbooleem nitu Yàlla yi nga xamee ni jaar nañ fi, ñi seen borom tabaraka wa taala namm ci ñoom yiw wu rëy, nammal leen mbir mu rëy, teg na leen natt yu rëy. Kenn ci maanaam ñooñu mooy Sayxul Xadim radiyallahu anhu. Nattu yi ko Yàlla tegoon, xoolal ni mu rëyee, moo waral màggal gi, moo waral sunu borom may ko lu rëy lim nga xam ne moom la am. Te moom la wax sax ne li tax sunu borom tabaraka wa taala teg ma nattu yu rëy yi, dafa namoon ma am daraja ju rëy, dafa namoon ma nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa namoon it ma xettali samay bokk, xettali it ñi nga xamante si ni tey ñoom ñooy waa réew ma ma bokk, askan wa ma bokk. Kon yow mi nga xamee ni yaay ab jullit, boo gisee koo xamante si ni tey Yàlla sunu borom da koo teg nattu, rafetal ci moom njort, jàppal ni Yàlla da koo bëgg, jàppal ni Yàlla da koy faxasal ay bakkaaram, waaye bañ koo gisee ne ko Yàlla mere la, wala ko alko la, wala koo xam ne ay saakoom dem na ngaay. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
ومكة.